Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñi ngi woon ci meññitum téere yi. Tey nag ñu am fas yéene andi meññitum Irwa u Nadim min asbi xubbi Cheikhil Xadim. Mu mbokk ci téere yi nga xamee ni day wax jaar jaari sëñ bi. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moo ko taalifoon ci arab, sëñ Alxaaji Mbàkke moo ko leeral ci wolof. Ñu fas yéene koo jàng te lépp ñu ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuuba. Téere bi nag fii la tàmbalee. Di ñaanal it sëñ Mouhamadou Lamine Diop moomu def ko. Yal na Sëriñ Tuuba di ful ay ngërëmam saa bu jot. Sëñ Alxaaji Mbàkke moomu jaaraat ci. Yal na Sëriñ Tuuba di ful ay ngërëmam saa bu jot. Ndonga su xeebu sii di ko jàng it, yal na ko Sëriñ Tuuba defal ay ngërëmam te ful ko nu kawe njot ci saaxir ak baatin. Te defal ko it mboolem taalibe nga xamee ni ñu ngi ci sonn ak anam guñ ci mën a sonne ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu. Téere bi nag fii la tàmbalee. Dani: a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni uhiisuha bika wa suriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhillahi ta'ala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha li shaykh al-khadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka ya muin wa bika nastain. Noo ngi fas yéene andi fii Irwa un Nadim ci waxiinu wolof, tey ñaan sunu boroom mu dimbalenu ba mu mat te sell te barkeel te nangu ci barke Borom Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Waxiinu arab nag du neex a andi lépp ci waxiinu wolof, wala du doon luy jariñ wolof yi, moo tax nuy waxe ci waxiin wu nuy jariñ. Wallahu a'lam. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man Mouhamadou Lamine Diop moom Sëriñ Ahmadou Diop moom Dagana maay wax tey sàkku ndimbal ci Yàlla ci liggéeyal sëriñ bi. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi leeral suuf si ci ay xaritam, di leeral ci ñoom yoonu yonante ya alayhimu salaatu wasalaam, te moo di yoonu wéetal Yàlla tabaraka wa taala ak jaamu ko ak bàyyi lu dul loolu. Te xaritam yooyu ñoo donnu ak njub ci ñoom ci not seeni bakkan. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi def loolu, tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka, moom mi kilifa ñépp, tey setal xol yi ñi koy jublu ci yàq seytaane ak jax-jaxeem. Maa ngi julli ci moom ak i ñoñam ak i saabaam yamatal kóllëre ya te daan jàpp kóllëre Yàlla ak i digam. Ginnaaw loolu, ndegem sunu boroom day def 100 at bu nekk mu boole leen ak wàlliyu wu leen di wan ak njub ak ludul ak njub. Nu ñuy nekk ci xarnu 14, sunu boroom xéewle nu sunu sëriñ bii sedd sunu xol nun ñépp, tey sëriñub jullit ñépp, te moo di Ahmadu moom Muhammadu moom Habibullahi. Yal na ko sunu boroom wattu te wattul ko léppam te sant jëfam te féetewoo léppam. Te moo gën a siiw ci Ahmadu Bamba Mbàkkiyu mii liggéeye yonante bi ba dëkk Makka sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Ma bëgg a andi ab dog ci ak dundam ngir ñi ñëw ginnaawam tey bëgg a xam dara ci ay mbiram ak i mayam. Man nag maa ngi waat ci Yàlla tabaraka wa taala te koy waataat ba tey ni xamuma lu dul lu tuuti ci moom, te duma mën a andi lu dul lu tuuti. Nan laay mën a andee la ëpp wala lépp? Waaye damay nooyal yoon wi ci képp ku sopp tey ñëw ci sama ginnaaw.
Yàlla tabaraka wa taala ubbi ko, bëril xam-xamam, def ci am xelam, jariñ ci jaam yi ngir sàkku ngërëmul boroomam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama nee na mbindeef yi njabootu Yàlla lañu, ki ci Yàlla gën a sopp moo di ki gën ak njabootam. Ba tey dañuy wax ni ku leeral dunduk aw waliyu mi ngi mel ni dekkal na ko. Kon jàpp leen dog bi tudd Irwa un Nadim min asbi xubbi Cheikh Xadim, mandal aji naanandoo ci ndox mu neexum neexum sopp sëriñ bi. Képp ku ci gis loo xam ni yéemu ko ngir sama ñàkk a sori, na ma jéggalul Yàlla subhanahu wa taala te suturaal ma te bañ a bàyyi, ndax dana gis lu bari lu ko yéem mu wecc loola. Téere bi lu ñu jiital la, waaye téere bu mag ba moo di Minanul Baaxil Xadim fi Maasiri Sayxil Xadim bu Sëriñ Basiiru moom sëriñ bi. Yal na ko Yàlla tabaraka wa taala sàmm te guddal fanam te bëril njariñam ci ñépp ni mu ko defale sëriñ bi. Téere bu matal la te bëri njariñ lool ci képp ku bëgg aw yiw te ciy dox. Yal na ko Yàlla tabaraka wa taala mottali te nangu ko te tasaare ko ci àdduna bépp te defal ko ko ab denc fa moom ëllëg aku tudd ci ginnaawam ci àdduna ci barkeem ak barkeb ki ko def ak ki mu ko defal. Te nangul nu sunu téere bi itam noo nii matal ko tisaare ko, ndax sunu boroom boroom nga ne la te moo féetewoo lépp fii ak fa nu jëm, te moo mën a maye ak dëppale. Mu ñëw ci ab dog ci xamle sëriñ bi ak i mbiram ba ca làqu way juram. Sëriñ bi mi ngi gane àdduna ci atum sharaa ci gàddaay gi di 1270 ci hijriya. Am na ñu wax ni bi sharaan muy 1272. Ci kër baayam la gane àdduna ci Mbàkke Bawal, ci wetu fi yoonu saxaar gi nekk léegi. Alxaaji Amidu Ibnu Usmaan Alfuutilu Attilleriyu nee na ci ñeent way sëriñ bu mag bi atum sarax la gane àdduna, làqu ci atum wam sasin, ak dundam di 74 at. Am na ñu wax ni ak ñaar. Ci weeru tam xarit la làqu guddik àllarba ginnaaw 20 fan. Sëriñ bi ci diggante ñaari waay juram la nekkoon ba tollu ci waxtu dal jàng. Aw turam moo di Ahmadu moom Muhammadu moom Habibullahi moom Muhammad mu mag ma moom Habibullahi mu njëkk ma moom Muhammadul Xayri. Moom Maharam moomu di waay di maami waay juram moo sañcoon Mbàkke Bawal ci atum Chaq Zadin muy 1194 ci gàddaay gi. Waaye dëkku fa, dafa dël ab taawam Muhammadu Farimata magi maam Balla, waaye bokkul ak moom ndey. Féete moom Jolof, fala barabam nekk ñu koy siyaare. Askanu sëriñ bi nag tukkulóor la, ay maamam weti Fuuta lañu jóge ñëw Jolof. Siiw na itam ni ñoom ci suufus Gànnaar lañu jóge ñëw Fuuta. Seeni mbokk ci naar yi ñooy alu muudi nalla. Ñooñu nag nee nañu ay sërif lañu. Sama mbokk sama sëriñ Muxtaar Bintaloo moom Sëriñ Ibrahima sëriñum ñomre loo nee na ma dégg na ci sëriñ bi luy dëgëral loolu, ndax mas nay wax ak moom ba tudd ak giir ci naar yi ñoo xam ni dañuy wax ni ay sërif lañu. Mu ni ko xanaa xamoo ni ñooñu suñuy mbokk lañu. Mu daldi koy wir ni kon ay sërif lañu. Man nag maa wax ni ñii seenu sërif, donte kenn waxut kenn dégg ko itam, seenu melo doy na seere, ndax jikko yu rafet moo nekk ci ñoom, ak yaatu dënn, akuk lewet, ak jàmbaare, ak farlu ci aw yiw ak diine, ak sori jépp jikko ju suufe.
Way juróom wu jigéen moo di Jaaratullah Maryama Busa moom Muhammad, moom Muhammad Hamad, moom Aliyu Buso bi. Ñii moom seenu sëriif lu wér la. Seen askan itam boo ko dee topp ma ngay daytalu ca Sayyiduna Asan moom Aliyu bun Abi Taalibin karamallahu wajho. Kon sëriñ bi sëriif la ci ñaari wet yépp. Am na sama mbokk mu xam lool suufu Fuuta, nee na ma mas naa jóge Mbàkke jëm Bomba gi nga xam ni mooy dëkk bu mag ca laaw, romb ay gent, ñu ni ko Mbàkke Mbàkke yi lañu dëkkoon. Ba tey am na ku bokk ci ñoñ ba bax ba, nee na ma Mbàkke Mbàkke yi seeni mbokk lañu, wala fi ñooy wax Mbàkke Mbàkke di weccee xaag ak kaaf. Lii nag man wérul ci man, li ma njort moo di aw sant la wu yàgg, mel ni yeneen sant làkkat yi, mel ni yeneen sant làkkat yi, waaye ñaari wax yi dañuy dëgëralante di wane ak dëggu. Musoobe yi ñoom nee nañ seen dëkkuwaay ci Fuuta mooy Gollare. Bërëb yi yépp nag sorewuñu. Mbooleem bërëb yi ak wax yi am na ci xeeti dëgg yuy tegtale ni sëriñ bi ñaari askanam yépp ay sërif lañu. Bi mu motee tàmbali njàng la ko way juram jox ni jaayi lenxeem muy sëriñ Muhammadu moom Muhammad, mu tàmbali di ko jàngal ba mu dëgër tuuti. Bi mu yewwoo ci xaraf yi la ko jox koo xam ni nijaay la ci moom ak soxna Jaara itam, muy Siir Mbàkke Numbe moom Muhammadu soxna moom Maharam mi ma tuddoon ci ginnaaw. Moom moo bokk ak soxna Astawaalo mi ndey soxna Jaara ndey ak baay. Ba mu nekkee moom da daan nekk Mbàkke noor, bu nawatee mu nekk Jolof li ci ëpp. Bi muy faatu sëriñ bi jigéen naa wattu. Am na góor gu ma nettali ni ma sëriñ bi moo ko wax ni bi tafsir di faatu la tajidan na la toll. Mu daa di dellusi ci sëriñ Moor radiallahu taala anhu di farlu ba mokkal bu rafet, wérlu itam ci ñuy wéral boobee. Lii lépp ci wetu sëriñ Maam Moor la woon, ndax daawu ko sori. Booba sëriñ Maam Moor Jaara radiallahu taala anhu daa nekkoon ci weti dëkk yi nekk foofa ci ñuy wéral. Léeg-léeg mu ñëw am weer wala ñaari weer door a dellu. Booba Saalum lañu nekkoon ci jamonoy Maba. Ca jamonoy Maba moomu doon jihaad, ndax sëriñ Maam Moor ak waa këram dañoo àndoon ak moom ak ñoñ Jolof ak li ëpp ci ñoñ Bawal. Ba mu faatoo la ñépp dellu si. Sëriñ Moor itam dellu si ànd ak Lat Joor, nijaay jooja des fa aku njabootam. Sëriñ bi itam des fa ngir jàng xam-xam, tàmbuli di jàng ci baayam bu Sàmba Tukkuloor Ka. Doom la ci yaay ju ndaw ji sëriñ Maam Mor Anta Sali radiallahu taala anhu. Maanaam doom la ci yaay ju ndaw ci sëriñ Maam Mor Anta Sali radiallahu taala anhu. Ba jàng téere yi ñuy tàmbulee ba yeewu tuutu ci xam-xam, doora dellusi ci sëriñ Maam Moor. Booba ma nga Pataar. Pataar nag ab dëkk la bu nekk ci wetu kër Hamadu Yàlla gi nga xam ni fa la Lat Joor dëkkoon booba. Ndax daa bëggoon sëriñ Maam Moor lool, jàppe ko sëriñ bu muy diisool ak a dellu ci ay xalaatam. Booba sax bëggutoon a dëkk ak moom ndax xemmeemul seeni alal ak seeni nguur, waaye maslaay njaboot gi moo ko dugal ci mu daaranteeg ñoom. Lat Joor da ko daan dëkkal fépp fu mu dëkk. Sëriñ bi itam daawul nangu ñu bokk benn dëkk, ndax booba day jàng ak a jàngale, te ñaar yooyu dañoo soreek ak nguur.
Moo tax mu daan dëkk ci wetam, bu ko soxlaa mu mën a ñëw ci lu dul coona wala ak yeex. Sëriñ bi daal di dikk dëkk ak Maam Moor radiallahu taala anhu, di jàng, farlu lool ci mokkal ak xereñe li muy jàng, ba mujj mu raw ci fànn yépp. Léeg-léeg daana dikkal Xaali Ma Jaxate Kala, booba moom daa dëkk ak Lat Joor di ko atteel. Nekkoon itam ku sori lool ci fànni xam-xam, rawante naag waxiinu arab ak i way. Nekkoon ku siiw lool ci rafet ay way. Sëriñ bi da daan ñëw ci moom ngir sew-sewi waxiinu arab. Mu ëndaale ay bayit yu mu def jox ko, mu xool ko, xool arul bi ak naxwu bi ak waxin wi. Léeg-léeg mu ni ko nii la gëne, ba mujj bu ko sëriñ bi wanee ay bayit, danaa ko andi ma mokkal ko, waaye lii nekkul lu may wéral. Noonu la sëriñ bi ànde woon ak moom, waaye jàngul ci moom benn téere. Ba tey am na benn boroom xam-xam ci naar yi bu nekkoon Njaañ, tudd Muhammad Ibnu Muhammad al Karim, bokk ci Banu Daymaan, giirug doomi Sidi Fadil. Ñi ëpp Muhammadu Yaddaali lañ ko daa wax, bokkul ak boroom Zahabul Ibris ci tafsir, ndax Yaddaali moomu ci Daymaan la bokk, waaye mu yàgg la. Sëriñ bi daana ñëw ci moom di jàng xam-xamu bayaan. Yaakaar naa ni waxaale na itam mantix ci ay nettaleem yu mu nettali, wallahu aalam. Bi Sëriñ Maamoor radiallahu taala anhu xamee ci moom ak kawe ci xam-xam yi ak sawar ci njàngale ak mën a laabire, la ko féetale la ëpp ca njàngale ma. Daana ko jàng ab bind ci téere bi mu toll, bind boo xam ni jàngagu ko, wala ci beneen téere bu mu jàngul, ngir bu boroom bind boobee ñëwee mu man ko koo jàngal, ngir wóolu xam-xamam akuk déggam. Loolu tax ñu bari far doon jànge ci moom. Sëriñ Moor itam gërëm loolu. Bi nga xamee ni Lat Joor jóge ne kër Xamadu Yàlla Sugeer gi, dëkkam bu mag ci Kajoor, la ànd ak Sëriñ Maam Moor radiallahu taala anhu, mu sanc ci wet ga, tudde ko Mbàkke Kajoor. Am fa 2 at doora làqu ci atum sasas sasin, weeru Tamxarit. Mas na maa dégg ci sëriñ bi mu naan bi Sëriñ Maam Moor radiallahu taala anhu di waaja làqu, toog na ci wetu boppam, wàcc Alxuraan bisub altene, mu làqu ci guddik talaata googu. Ñu yóbbu ko Deqale gi nga xam ni ab dëkk la ci dëkk yu ndaw yi, ab dëkk la ci dëkk yu ndawi Kokki ci wetu Mbaakol. Sëriñ bi àndoon na ca denc ba, doon dox ak ñaari tànkam. Léeg-léeg am ku bëgg mu war ci aw fasam di ko gaaral, mu ni ko: "Dox ak sama tànk dama gënal." Ba ñu dajee foofee, mbooloo ma bari lool ba jéggi dayo, lañu jiital Sëriñ Tayba Muhammad Numbe Maat ngir mu jullee ko. Insha Allahu taala, insha Allahu taala danaa ko tudd bu may andi mag yi seere sëriñ bi. Ba ñu noppee ca denc la, la Sëriñ Tayba wax mbooloo ma ñu digloo te ànd ak dal. Ba ñu ko defee mu taxaw waar leen, jaale leen ñoom ñépp. Sëriñ bi noppalu, gën a jagleel sëriñ bi ak tudd ni Sëriñ Bamba, ndax noonu yi lañ ko daan tudde boobee. Mu ni: "Maa ngi nii." Booba ma nga fa catul mbooloo ma. Mu ni ko: "Jigeel." Mu jige tuuti ba mu koy gis di mën a dégg li muy wax, moom it muy mën a dégg li muy wax ci lu dul kàddu gu kawe, ndax booba day bañ a jéggi mbooloo mi. Mu ni ko: "Jigeel." Mu ni ko: "Maa ngi dégg." Mu daal di koy jaale Sëriñ Maam Moor radiallahu taala anhu na mu gën a rafete, ni ko: "Damay sàkku nag ci yow nu ànd maag yeneen mag ñu maaseeg man, nu dem fa Lat Joor jaale ko ko ba xolam sedd, ndax xaritam la woon, doonoon itam sëriñam bu muy diisool. Bu ñu demee nu xamal ko sa taxawaay, samp la fa moom, mu teg la fa mu tegoon. Bu boobaa aw yiw képp nga ciy gis."
Lii moo di sama xalaat, ana yow luy sab xalaat? Sëriñ bi ni ko li nga wax ci jaale gi ak dénkaane bi rafet na lool, yal na ci Yàlla tabaraka wa taala fay aw yiw, fegal la lor. Amma mbirum buur boobu moom, man duma dem ci buur yi, bëgguma itam seen adduna, duma sàkku itam tiraanga ci kenn ku dul Yàlla tabaraka wa taala mi moom buur yi. Mbooloo mépp nit ta sax aka wax. Bu dee ñu baax ñi moom, li leen yéem moo di kàddu gii mu wax, nga xam ni day mel ni luy damm ndiggul ku bëgg àdduna ak fi ay atam toll, nga xam ni day fesal ni moo leen féete kaw ñoom ñépp. Bu dee niti àdduna yi, li leen yéem moo di lii muy bañ ak ni mu doone tedd nga ak xéewal gu teew ci ñoom, ba tax ñu jàpp ni daa dof di ko wax. Mu de ñaari dog yu rafet yu yéeme ci waxi mbooloo mi. Genn ga moo nekk nii: Bismillahi rahmani rahim. Xaaloo safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an sawil isyaani fi lbashari. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an ilkawni fi safwin wa fi kadari. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lilbaraya ashtaki darari. Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani sil qadari. Qaalu safihun li xafwi nahja malja'ina li cheikhi sidiya fahlil xayri fi lqabari. Fa qultu xallu sabili watruku azali ma li siwa taati arrahmani min watari. Ma li siwa Allahi isma lahadu gayyabani wa jaani almalakaani dahra min wasari. Ma li gadan xiina hasrailu yaqbiduni ruhi nasirun siwa mawlaya fi lusuri. Ma li gadan yawma hashri alxalqi kullihimu rabbun latifun siwa mawlaya zil bashari. Ma li isa durru adnaani wa azmanani xawsun rahimun siwa mawlaya ya sumari. In safahoniya fi wirdin aqastu bihi li shaykhi sidiya shaykhi albadwi walhadari fala akunu rashidan misla rusdihimu falaysa yamtaasu yawman a'zamu shiyari. Alhamdulillahi in kanat safahatuna idamatul wirdi wal askari wal fikari. Di wax ni nit ñi dañuy wax ni dama nutoo diku ngir ñàkka guma ñàkka xool seeni mbir ak moytu gu may moytu ñii moy ak féetale gi ma féetale sama lépp ci Yàlla tabaraka wa taala, bu neexee ak bu naqaree, te geestuuma kenn.